Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
رئيس أمتها طه أحمد أمين رب العرش في ملته، أمين خير الخلق في أمته، السيد الغوث رئيس الرؤساء الطائل المنكب عند الجلساء، أكرم خلق الله عند الله في الوقت ذات خانهم لله. أنا بجاهي ألوذ وأقوم على ثنائه وعن سواسوم، أبين التسليم بالخوافي، أفتر منهم بالعطاء الوافي، أثني عليه وأقول في سلام، أكرم بشيخنا البكي خوشنا، إنا كلنا إلي عبد العطاء المصطفى النبي، إن مطيع المصطفى النبي سيدي أقرب الواجنبي، أحمد بامبا سيد الأقران الوارث الآيات في القرآن، أحمد بامبا سيد الأقران الوارث الآيات في القرآن، أطاعه مشائق الأعيان له المشاهدة والهيان، أطاعه مشائق الأعيان له المشاهدة والهيان. حرف الباء. قال شيخ محمد عبد الكريم سامبا جارمبي: برئت من قوله ولا قوة لي إلا بمالكي وشيخي المهتدي. بداية الأمور والنهاية في شيخنا حقا لنا هنا، بنات فكري قد تزينت إلى بيت قصيدة امتداح ذي، بشرى لنا ما شراز المغيب، فزنا بما لمشرق والغرب، بدر الدجى طلع من مغارب إلى مشارق من المغارب، بلا شبابك إلى المغرب، بي تزاد ظلام المغرب، بنوري يمعيان تما فعالي شرقا وغربا عما، بشر كل عين قد أبصر كذا البشائر بما لم تبصرا، بحر محيط إن أردتم مصرا فخر وما وراء لا تمثلا، بايعت وقت سبايا لا أزال، أقول مدحا في سواه لا يقال، بايعت وقت سبايا لا أزال، أقول مدحا في سواه لا يقال، بين لي واضحة بمدحه له بكل المدح أرجو صلحي، برهان آيات مضايم برام فصار عند مدحي تعملا، بمدحه من fu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaram bi nam Faal. Cheikh Ibra Faal raw na ak maasam te dee fu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaram bi nam Faal. Cheikh Ibra Faal raw na ak maasam te dee fu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Faal. Inna suyooxa waa saabu suyooxu maan ñooy say jaraaf yaa di chef yaaram bi naam Faal. Siwal bakiina hum saadaatuna abadan nga xam ne doo ñoom du yow yaaram bi naam Faal. Jamiu jiilika fii juudin wa fii karamin leewoo na ñoom yow nga daan yaaram bi naam Faal. Kulla sawaatiina wal bidaani ma sharihim ñoo seere wax lii ci yow yaaram bi naam Faal. Wa baabu baytuka maftuun li xaasidi tawi xarab dal di bég yaaram bi naam Faal. In xaala dayfun salaamun inda baabika saa may yaa di saafonte ak moom Cheikh bi naam Faal. Tataawalu kulum li lay di bàyyi ka saa te kenn jotu la ci yeel yaaram bi naam Faal. Xad saara atka ci daabul laxwiyaa umaan nga dend leen naka der yaaram bi naam Faal. Wa min ataayika waadul amin yaa taw di daw di raam ba fi yow yaaram bi naam Faal. Awlaadu garmi abidun inda baytika saa tey lingeera di say jee Cheikh bi naam Faal. Wa kullu man xadra ma xad unilta yakun di roy da xam ne du yow yaaram bi naam Faal. Wala yudaanika fi hazal ataadun buur Yàlla moo la ko may yaaram bi naam Faal. Wa man yumaari ala ma xad unilta na mos mu xam ne du yow yaaram bi naam Faal. Innal wafaada jamian waaqifiina taw di déglu tey sa ndigal yaaram bi naam Faal. Wala yuxaalifu amran man amarta fahum ñooy jaami dul daw du yokkat Cheikh bi naam Faal. Wala taajwadu axraani samaani man deful werante ci lii yaaram bi naam Faal. Ëllawaayi ji jaa'u laasimiina bukaa fi yow ku dellu si dayre Cheikh bi naam Faal. Lakal wilaayatu bayna naasu zaahiratun. Cheikh Ibrahima Fall lakal wilaayatu bayna naasu zaahiratun. Sag walli yoo njëkk a feeñ yaaram bi naam Faal. Sag walli yoo njëkk a feeñ yaaram bi naam Faal. Ahlul balaaxati wala shaari xaatibatan mësuñu fee wax lu mel nii Cheikh bi naam Faal. Maam Samba Jaara Mbay nee na um yam dooka faqat lakinhum jahilu yees nañu lii mën a wax yow yaaram nga naam Faal. Xad fuqtaaruuna fii juudin wa fii karamin. Cheikh Ibrahima Fall sa maas gi tayaa ci sut yaaram bi naam Faal. Xad fuqta haaruuna fii juudin wa fii karamin. Cheikh Ibrahima Fall sa maas gi tayaa ci sut yaaram bi naam Faal. Xad shaa zikruka fi sharqin wa fi gharabin. Cheikh Ibrahima Fall sa tur wi dem na basaam yaaram bi naam Faal. Maam Samba Jaara nee na xad shaa zikruka fi sharqin wa fi xarabin. Maam Samba Jaara ne Cheikh Ibra sa tur wi dem na basaam yaaram bi naam Faal. Law yam doo suara kulul kiraami maan Cheikh Ibrahima Fall ma way la man yaa ma saf yaaram bi naam Faal. Maam Samba Jaara nee na law yam doo suara kulul kiraami mahal Cheikh Ibrahima Fall ma way la man yaa ma saf yow yaaram bi naam Faal. Ibnul Basiru satub Cheikh Bamba la bëgg a way. Cheikh Muntaxa yaa di gor yaay gaynde yaa bari ndam. Ibnul Basiru satub Cheikh Bamba laa bëgg a way. Cheikh Muntaxa yaa di gor, Cheikh Muntaxa yaa di gor yaay gaynde yaa bari ndam. Samaam ja bég na ci yow ngir naal yu rëy yi nga naal.
Ci toolu Bamba Xadiimal Mustafa mi ñu gëm, mbooleem sa baay yépp a bég ci saw doxiinu rafet ak say jëfiinu rafet, yaa mat yaa mat a gëm. Cheikh Muntaxa Mbakke, njàmbaaruk Cheikh Abdoulaat borom belal mi fi woon, nga gàddu yow Muntaxa di xool rëddëm di ca jëm, borom njurul lam yoroon ci yërmande fonk ndaw nga yor bu wér Muntaxa yërëm nga ko masa xam. Tabeeg Sëriñ Bàcci Cheikh Masamba moo gën a baax, nga yor bu wér Muntaxa ku ñëw nga jox koy dërëm. Xam-xam ba Cheikh Mbacké Bousso moom sëriñ bi fi woon yoroon nga yor Muntaxa ku ñëw nga wax ba mu gëm. Ba seefu Cheikh Ibrahima Fall, ba Cheikhu Cheikh Ibra Fall, bàyyi ku doonu murit, nga yor bu wér Muntaxa di xool rëddëm di ca jëm. Buur Yàlla noo ngi lay dagaan nga bàyyi fiil Muntaxa ba màggale li mu naan ànd ak murit di ko gëm, musal ko ci noonam it mbooleem lu bon na sori. Cheikh Muntaxa ba mu am lim bëgg ci sëriñam la ilaha illallah. Cheikh Ibrahima Fall boori jaal bi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibrahima Fall aboori jaal bi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibrahima Fall aboori jaal la ilaha illallah. Mu ñëwee Mbakke Bawol daf ne waa kër gi bàyyi wal man naay soq tey rooti di wal boole liggéey di ko joxe. Cheikh Ibrahima Fall daf daa yëndoo liggéey fanaane root ba luy ganaar naa kuru kureet, daawul nelaw banaa xureet Fall jagaari pexe. Cheikh Ibrahima Fall yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, yaa tax ba xol ba dootu fuur, yaa tax mu sànni yetu nguur fa biir tungam tay la ak pexe. Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ba Abdoulahi xaar taxaw ci buntu di fa xaar weeflu ba jekk Dakar Fall jaga yaar yi pexe. Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ba soxna Penda Fall ak gan siré ci Lalla Fall gën doomi soxna yi fi taal dina juróoy junniy doxe. Za sakartu zalika al mabita wa zalika al amira thubuta. Soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër maax ngaaru. Soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër maax ngaaru. Yàlla Sëñ Tuubaa nangu ko.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.